Léegi bépp xam-xam bu bon mën nga koo defee fu baax. Kaliphone, suñ diina lislaam moo ne góor gu gëmut Yàlla bu mu takk jigéen jullit. Te ku nekk ci ñun xam ne mbëggeel amul ngor, amul diine, mbëggeel amul jom. Fu mu fekk ndaanaan suul ko. Mën nga romb, surtout ñu nekk Europe, bokk ak nit kalaas mu am qualité yépp te gëmut Yàlla, amul benn diine. Islam daf ne bul sëy ak moom. Nga topp ko te amoo pexe. Nga yedd mu bañ, nga wax mu bañ, te mu ngi jëm ci loo xam ne diina bëggut ko. Lan mooy solution bi? Jëfandikool xam-xam nga dëddale kook moom ngir mu sàmm diineem. Kon foofu dëddale baax na. Sàngara, nit di ko naan te taywut ko, nit di karta te taywut ko, nga dëddale ko ak karta pour mu bàyyi ko, dimbale nga ko. Ñaata yoon laa toog di sensibiliser ci njaalo? Ñaata yoon nga toog di sensibiliser ci carte? Parce que xam nga ne baaxul. Am na koo xam ne mu ngi téye cigarette di ko tux, wallahi neexut ko. Bu bëgg, bu sañoon tey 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 mu taqale ko ak cigarette. Kooku dëddale ko ak cigarette baax na. Kon xam-xam bu bon nañ koy jëfee mooy bon. Beneen ba ca des, yonentu Yàlla Muhammad sa jaasi pour lan la jaasi? Yonentu bi utilise na jaasi pour dagg baatu doomu aadama. Ñun ñëpp ñu jàng ko ba pare nangul ko yonentu bi. Yonentu indi na jaasi, jaasi téye ko nii, ànd ak saxaaba yi ñuy jël jaasi di dagg baati mbindeefu sunu borom yi. Wala qad karam naa bani lan aadam. Yonentu taxaw téye jaasi di dagg baati doomu aadama yi. Yàlla nangul ko ko, ñu nangul ko yonentu bi. Lan moo tax ñu nangul ko ko? Parce que ñam doon dagg seen baat dañuy yàq diine Yàlla, te su diine Yàlla yàqu, àdduna yàqu, te nit ñi dañoo am droit dund liberté, nit ñi dañu am droit dund bonheur. Dañuy dagg seen baat yi pour l'islam dund, ñu dagg ko. Ban réew moo gën du Amérique? Virginie fii boo defee lu ko ñu def la death penalty, teg la ci sees maas la ba nga dee, parce que sa bakkan dem mooy jàmmi nit ñi. Nga romb loolu lépp nag. Islam da ngay dem sàcc, mun nañoo wax na njuumte la, mais non, dañuy dagg sa loxo bi pour ki dul sàcc xam ne sàcc baaxul. Waa islam moom amul problème, moom mi dagg loxo nit ñi. Yéen suñ diine mu ngi nangu ne boo amee jëkkër ba tas nga dem njaalo ji, den la war a rey. Ñu nangul ko lislaam. Xanaa kon duñ tee ñoo wax ne dañoo am diine ju soxor. Hey, wax ci sëriñ si dafa yomb ndax amuñ bàjjan ci réew mi, waaye nit kuy wax ci sëriñ si lu ñaaw te gën leen jikko amu fi. Amul, den leen yeb rek. Waaye looy wax ci sëriñ si romb nga ñoo ko war a wax. Beneen ba ca des, dama koy wax di ko répété waat, kenn mënta critiquer sëriñ te amoo xam-xam, mënul nekk. Wax sa xalaat ci sëriñ nag mën na nekk, yaa moom sa xalaat. We are all entitled to our opinion, du problème. Kenn ku nekk libre na ci opinion am, awma ci problème. Mais xam-xam mënoo koo critiquer te amoo xam-xam. Avion bi baaxul, lu la ko wax mooy xam nga engine, xam nga engine bu baax, xam nga bu baaxul. Mais toog rek avion yi moom dalut suma xel, sañ nga ko, sa xel la dalut, mais taxul koo bon. Yow xàmmeewuloo bind bu jub ak bind bu jubul, xaatim bu damm mënoo koo wàccee defar ko xam ndax baax na, nga war a critiquer sëriñ yi, loolu yabaate la. Su ma wax ji nag, waxuma mukk ne sëriñ yëpp a baax. Gis nga yabaate bi nekk Sénégal moo tax man ba ma donnee xam-xam ci suma baay ak suma ndey, jàng ko ba àdduna xam ne jàng naa ko, ma dox ci ba Yàlla may ma. Yabaate bi moo tax man ñaanatuma. Dama xëy rek ne ñaanaluma kenn parce que bëgguma ku ma yeb. Dem jaayi sumay àndalaa buri. Damay toog suma life ne maa ngi sangoo bayre boo xam ne ku ma bañoon di ma bëgg. Toog sangoo ko, nit ñi gis ko, maa ko moom, suma affaire la. Ñaanaluma kenn, fayeekuwuma kenn, ku am sa xaalis téyel, parce que yabaate bi moo bari. Avocat day am métier, duñ ko yab. Politicien bi du liggéey dara lu mooy wërtale yi di wax, ñu naan moo bëgg réew mi, moo baax. Yow nga jàng am xam-xam di liggéey, ñu ne yow tappalekat nga. Man ñaanaluma kenn. Su ma demee ba di ko defee, ñi ma gëm te bëgg ma laa koy may. Damay toog suma life ne ku am sa xaalis téyel, soxlawuma. Yaa ngi dégg? Man ma defal la ci xam-xam li ma mën, parce que yaa ngi may seetaan, man nga bëgg. Kon sëriñ si daal, harcèlement yi nekk ci seen kaw, yabaate képp la. Waaye buñ ko toog xooloon métier par métier, Kaliphone, man dugg naa kaso. Maa ngi lay seedeel ci Yàlla, la fa nekk ci kaso fay ay avocat, kenn plaidé wul leen, dafa bëri. Benn télé musta toog wax ci avocat yi.
Bëri na ay juges yuy jël ci ron table bi ba pare jox la liberté provisoire. Man ma wax ko tey sa live, 4 millions laa joxe pour am liberté provisoire ginnaaw bi ñu ma tëjee 3 weer. Tey laa ko door a wax. 4 millions francs CFA, kan laa ko jox? Deuxième cabinet juge Mamadou Seck. Te dafa waat. Hôpital da ngay dem rang sa malade, boo amul baranloo, amoo xaalis, duñ la gaaw a jël. Waaye problème yooyu noonu moo gën a sévère. Nit ku am temps, am xaalisam, dem gis Cheikh Ahmed dulkatu mbarakata bi toog ci internet bi dul ba mu jox ko xaalis. Lu suñ gat newu ci, yaa ko moom, yaa ko joxe. Mais yow mi amee fonction bu concerné réew mi, di dund ci alalu réew mi, soo defee lu bon, yow la ñu war a attaqué. Sëriñ lekkuñ alalu réew mi de. Dañoo toog ne man mën naa seet, nga moom sa bopp, am sa xaalis, woo ko téléphone, woowut la, na ko seetal ma. Seen affaire la yéen ñaar. Mais Kaliphone, police bu taxaw ci mbedd mi di lekk 1000 francs, alalu réew mi leen koy fayee. Alalu réew mi moo ko solal tonem bi, ci alalu réew mi la. Yooyu problème yi ñu war a waxtaanee. Mais Sénégal
Bu ma déggee ni ngay waxee, dafay mel ni yow da nga bëgg a nekk avocat yenn soi-disant sëriñ yi di dóor nit ñi.
Non, pas dama bëgg a nekk. Man seen avocat
parce que da ngay nangu ne am na ay soi-disant sëriñ di nax nit ñi, mais da nga bëgg a wax ne que na leen nit ñi may jàmm, nañu naxe, waruñu ànd si loolu tamit.
Ok, li may leeral mooy man suma position dama koy ñeme. Pas dama bëgg a nekk, man seen avocat la pour mu leer. Mais li ma doon seen avocat, nee naa am na ñuy fen, dégg nga ko. Nee naa am na ñuy tappale, dégg nga ko. Mais harcèlement bi laa nanguwul ak niñ leen di tuutalee. Ña leen di tuutil amuñ xam-xamu tuutil leen, parce que xamuñ ci dara. Man loolu laa wax. Seen avocat la, dama sol, dama maanaam dama solal sëriñ si robbu avocat, taxaw ci cour bi di leen plaider. Mais lu ma plaider plaider nag, am na ay fenkat. Waxoon naa la ko sànq, ma ne la amul sëriñ booy invité sa live te amul plaignant. Loolu amul. Man sëriñ si yëpp maa ngi ak seen plaignant, dama ciy dox ci ron di maslaa ñuy fay. Man doomu sëriñ laa, sëriñ laa, duma nangu fu ñu leen di yàqee. Kaliphone, jaaykati diw yi ñu ngi yàq deri nit ñi, mais dañuy dimbale wante. Kaliphone, góor jigéen ñi dañuy dimbale wante di uufante, ñoom i neenay xarit. Kaliphone, murid yeey xarit, sëriñ si ñoo war a nekk xarit. Man nanguma sëriñ bu yàq sëriñ. Man moom ñaanuma, ñaan lu wuma, bokkuma. Su ma àndalaa buri doy na ma, mbaa ngi université di jàng di doxi xam-xam, mais du ma nangu ku leen yàq, parce que ci laa juddu, loolu laa xam, loolu laa jàng.
Est-ce que bu ñu yemoon fi ñu nar a yem, dinañ leen wili pande? Mooy jàngal nit ki Yàlla nee na, yonent bi nee na. Nit ki ñëw ne dama nekk si jafe-jafe, nga ne ko da nga nekk si jafe-jafe, Yàlla le lii la wax ne nit bu nekkee si jafe-jafe mooy saar sàngam, ainsi de suite. Loo yëkkati nga jox ko mu jox. Waaye nit ñëw tey ne dama lay seetal, balaa ma lay seetal foog nga fay 2000. Loolu commerce la. Est-ce que 2000 bëriwul?
Yaa ngi jaawale sëriñ buy daawa ci lislaam, kooku waruñ koo fay, moo tànn jaamu Yàlla. Sëriñu lasraar métier la.
Comme ni door bi nag.
Non, non.
Non si.
Ok.
Ñu moom boo gisee commerce lañ ko def léegi, amukaayu xaalis la.
Doo ma may man mi xam ma wax la, yow mi xam.
Ah, boo bëggee wax yaa xam, ñun xamuñu nag foo ko teg.
Non, mbiru sëriñ maa ko xam kali, mais ma wax la man mi ko xam. Dama ne ñetti sëriñ moo am. Dafa am sëriñ boo xam ne daf lay jàngal diini, kooku waruta fayeeku, parce que diine l'islam duñ ko commerce. Ñun ñëpp xam neen ko, muy benn façon sëriñ. Tey boo demee Touba ñu jàngale alxuraan, doo fay dara. Tiwaawoon am na fa, Medina Baye am na fa. Waxuma ñooñu. Mu am sëriñ boo xam ne daf lay tarqiya, yéegee la ci Yàlla. Kooku da nga koy gërëmloo, di ko tarbiya, mu yéegal la. Kooku duñ ko fay dara. Waxuma kooku. Dama ne lasraar métier la, du diine. Métier la. Comme ni menuisier bi jàngee bant di ko def fauteuil nga ciy toog, ingénieur bi defar télé nga koy seetaan, lasraar noonu lay rëddee xaatimam, taam nga koy fay. Su fekkee ne mën nga dem, baal ma ma daane fi rek. Avocat balaa ngay wax ak moom da nga koy fay consultation pour mu jël sa cas. Docteur da ngay def consultation sa bëñ bi, mu ubbi sa ngaam yi, xool xool na la nangam, nga ñëw mu seetal la. Seet bi da nga koy fay parce que taam la. Maanaam lasaraar métier la, du arnaque. Métier la quoi, loolu laa la bëgg a wax. Maanaam sëriñ yëpp du benn. Ci biir sëriñ dafa am loo xam ne ku ci fayee ko sàcc nga, mais dafa am loo xam ne dafa laaj xam-xam, da ngay fay parce que taam la lay jaay, xam-xam la lay jaay. Man defuma, bokkuma, waaye lii mooy dëgg.
Te bés bu ma neexoon ma toog bokk. Te man ku ma tiiñal ma wuyu si la. Ndax la may wax xam naa ko, la may def xam naa ko, am naa fit, am naa sañ-sañ. Mais nag yabaate bii laa ci gis ma bàyyi man. Man maa xëy na banaa 2012 laa ba. Ku ma xamut sekkoo koog man, sekkuma koog yow. Parce que dafa bëri yabaate.
Ma wax la Ma wax la lenn. Sànq ba léegi damay gis da ngay jaxee naan avocat, avocat, avocat. Avocat kenn la koo xam ne dafa jàng ji droit. Buñ la tëjee police, mu ñëw war la mën a défendre ci biir police pour nga bañ a ñàkk sa droit foofu, parce que peut-être sans avocat mën nga jékki-jékki police ba mbéj la, mais avec teewaayu avocat ba, police ba du la mbéj parce que mu ngi tiit avocat ba. Sa dossier mën na dem tribunal, tëdd foofu, pour nga gis procureur mën na yéex, parce que yow doo am accès ne sama yaay demal gis procureur wala sama papa demal gis procureur. Mais avocat dafa am accès di gis procureur saa yu ko neexee pour ñëw ne sama client yaa yor dossier wam, dama bëggoon nga àtte ko, wala foo tollu sama dossier client. Avocat day laaj loolu. Mais xam nga tey sama yaay du dem si procureur wala juge ne ko foo toll sama dossier client, sama doom, duñ la ko may. Mais avocat robe bi daf koy permettre. Moo tax loolu ngay fay avocat bi pour yombalal la sa affaire la. Même boo ñëwee tribunal, ngeen taxaw ngeen plaider, tribunal bu la naroon tëj 10 ans, mën na la tëj 8 ans, parce que am na lu mu sóor si avocat bi, parce que avocat bi am na lu mu wax ba mu dugal ci nopp juge ba. Signifie pas kenn du la tëj, mais mën na wàññi peine bi. Avocat njëriñ boobu la amal détenu, parce que di nga gis détenu dem ñu ne la un mois ferme, parce que sa avocat moo ñëw foofu di wax, di wax, di wax, juge bi di ko dégg, xam na ne kii coupable la, def na, mais déglu na avocat bi, nee na mayal kii chance, kii c'est la première fois lii dal ko, kii nit ku baax la, seytaane ko dal. Juge bi di ko déglu, juge bi naroon la tëj un an, daa dina la 6 mois avec 2 mois ferme, parce que déglu na avocat bi, lu si des li may la ko sursis. Mais yow kese boo ñëwoon sa xottu sa yére taxaw, juge bi taxaw, nga wax mu wax te amoo avocat, buñ la naroon tëj 5 ans sax mën nañ la dolli yeneen 10 ans. Loolu mooy métier avocat, da lay wàññil souvent sa peine. Nit ñi nag duñ ko gisee noonu, dañuy jékki-jékki daal jël naa avocat amaluma njëriñ, fekk bu duloon avocat bi 2 ans buñ la tëj bi mën nañ la ko tëj 5 ans, parce que avocat bu ñëwee day takk roppam, yoon daf ko reconnaître, justice daf ko reconnaître, day plaider, day wax. Bu dee da nga am plaignant, day wax ak sa plaignant bi, junj ko ay wax, bu defee am ay piège mu wax ko ba sa client bi, sa plaignant bi day daanu ci biir piège. Loolu yëpp liggéey avocat la. Tandis que kii ñëw nag si TikTok bi ne sëriñ la, dafa am fu mu jàng ji alxuraan. Bi mu demee di jàng ji foofu alxuraan wala xam-xam, fayu fa dara, la plupart 1000 francs lay fay weer wala 2000 wala sax fayu fa dërëm. Léegi kooku nga dem jàng ji alxuraan ba am xam-xam, Yàlla sunu borom moom xam-xam bi mu roof ko ci yow, parce que Yàlla mënoon na ni dem nga am ku la jàngal, mais balaa moom Yàlla xam-xam bi di dugg foog nga dawal ko ba Tambacounda ak tànku neen mu doog la jox xam-xam bi. Laaju la ko, dala ko yombal. Léegi nga dem nga toog ci benn kër sëriñ kilifa, kooku roof la xam-xam. Yow xam-xam boobu boo ko amee danga ko war a laaye biir sa moroom doomu aadama, rawatina sa moroomu jullit. Am nga xam-xam, Kaliphone amee na feebar, boo ñëwee ne Kaliphone de mën naa ko faj te Yàlla tax, parce que xam-xam bi nga am pour faj bi, Yàlla sunu borom moo la ko jox te laaju la dërëm. Même boo dul bañ a laaj, mais laajal lu raisonnable. Njëgu taxi pour nga xooli Kaliphone, laajal loolu. Wala bu dee Kaliphone la ñu andi ba sa kër, nga faj ko si faj boo xamante ni waa kër Kaliphone même bu ñu amul lu ñu lekk, bu ñu yëkkatee benn 2000 francs, benn 3000 francs jël ko, du la yàqal dara. Mais da ngay bëgg toog ne Kaliphone bi de mën naa ko faj, 200 000 laa koy fajee, nga teg ko fan? 200 000 laa koy fajee, xaalis ngay wër, xoolatoo Yàlla, xoolatoo mbindeef bu nekk ci guuta la, ci lor-lor.
Docteur, fu mu jëlee xam-xamam bi, Kali docteur?
Non, xaar xaar ma daanal rek, ba ñuy waxtaan ba ngay wax def sànq ba léegi dem la déglu, dañuy waxtaan rek. Li may wax tamit xam na ñu muy arrangé, am na ñu mu dul arrangé. Nit boo gisee sa moroomu doomu aadama Nekk si jafe-jafe, rawatina muy jànkonte mu ne dafa tëdd feebar, muy seytaane ko dugg, muy rab ko dugg, muy dañu ko liggéey, muy dañu ko noot ak yooyu ak yooyu ñuy wax ci biir. Yow nga ne jullit nga, te lu nu wax jullit da nga war a laabe biir sa moromu jullit. Nga jàkkaarloog sa moromu jullit, nga xool ko, nga ne kii de mën naa ko faj, waaye 1 million laay laaj. Pour quelle raison? Pour lan 1 million? Loolu mooy yaa ngi koy dolli naqari, yaa ngi koy gën a dolli feebar. Te pourtant li nga koy fajee li sa Alxuraan mi ngay jëli rek ak ay xobu garab, gerte tubaab wala je sais pas quoi, def ko si ndox jox ko ko. Pour lan demander des 500 000, des 300 000, des 1 million pour def commerce? Diine bi du pour commerce. Yàlla sunu borom ba mu àndee oxygène bi ñuy noyyi, laajul kenn dërëm. Ba mu la mayee nga yeewu amoo bopp buy métti, laaju la dara. Da ngay xëy julli loo ko sax taxul mu roof la bopp buy métti. Donc lu tax sénégalais yi, rawatina ñun ñu ne ay jullit lañu, te jullit jullit ay mbokkam, ñu bëgg a def ne am naa xam-xam, mais xam-xam bi dama koy jaay. Mais pour lan jaay bi? Mais na la nit seet si nga faj ko, mu yëkkati lu mu am mu teg ko si yow. Loolu mooy tuut te barkeel, parce que yow da nga def te Yàlla moo tax, parce que Yàlla moo am fay. Mais ñu si bëri tey xaalis la ñuy teg, fàtte Yàlla. Ana Yàlla dans tout ça? Ana yërmande? Nit ku feebar ba mun a dox, buy ñëw dañ koy yenu, muy xëxët, mu ñëw nga toog nga ne teg leen ko, kii de mën naa xool waaye 300 000, 400 000, 500 000. Mais ana yërmande bi? Ki nga jàkkaar loolu mu ngi feebar bay bëgg a dee. Mais am na sëriñ yoo xam ne ñu ngi biir Sénégal, boo yóbbee malade muy hë hë hë, dañuy ñëw laal bopp malade ba faj ko, jël seen poos ne am leen, jël leen taxi dem. Am na biir Sénégal, te ñooñu duñ toog ci TikTok bi. Billahi, sëriñ boo xamante ni da ngay ñëw andi sa malade mu feebar, mu fajal la ko, may la transport, parce que kooku dafa def te Yàlla moo tax, parce que mu ngi xaar pajum Yàlla, Yàlla moo koy fay. Si geste boobu mu def rek, Yàlla mën na ko si dugal àjjana ëllëg. Mais yow nit bu ñëwee nga faj ko ndax xaalis, Yàlla sunu borom mën na la bañ a bara, parce que defoo Yàlla tax, sauvé woo nit te Yàlla tax, da nga sauvé nit ndax moo nin. Ah, dama gis da ngaa déconnecté nag sëñ bi, xëy na fi ma wokk dafa xaw xasan nag, mais sànq ba léegi. Ali, tu peux dire même chose avec les médecins, c'est deux choses différentes. La médecine et ce que on parle d'affaire de sëriñ, c'est deux choses différentes. La médecine da ngay jënd ci ay piqûre. La médecine pour mu jàngi xam-xam bi day fay lycée bi. La médecine pour mu jàng xam-xam bi da koy jaral jënd billet avion dem ba bitim réew jàng xam-xam bi. Donc c'est deux choses différentes. Tandis que kii jàng Alxuraan, kooku day nekk rek ci àll bi te ay àlluwe di jàng di jàng xam-xam. Kooku dajul coono bu bëri comme kii nga xam ne médecin la. Pour nga nekk médecin da ngay jënd depuis CI cahier, fourniture, bic, feutre, gomme, compas depuis CI, CP ñëw même chose, C1 ñëw même chose, ba bac ngay fay ay stage, même pour nga dem hôpitaux yi souvent da ngay fay. Kooku dafa investir xaalis bu bëri, deful loolu.
Kaliphone.
Waaw.
Xam nga lu xew? Cheikh Ahmed Cissé dafa mën a communiquer ba ñëpp xam ne boroom xam-xam la, waaye tey dafa daanu parce que dafa jóg di défendre intérêt am. Ku ñu laal sarabu ndëpp nag nga daanu, comme ni mu ko waxee. Soo laalee caga ji, caga ji yëngu, nga laal góor jigéeni, góor jigéeni yëngu, nga laal sàcc yi, sàcc yi yëngu, nga laal xuuge yi, xuuge yi yëngu, nga laal lafeñ ñi, lafeñ yi yëngu. Waaye moom ci biir intérêt yooyu muy défendre, xam na ni li muy défendre c'est indéfendable. Ba pare dañu war a bàyyi médecin yi ñuy jël ak avocat yi di leen tëkkaleeg sëriñ yi. C'est pas no c'est totalement différent. Médecin yeeg avocat yi dañoo dem jàngi, jël seen temps di jàng ca ba ñu nekkee xale. Yaa ngi dégg? Am ay da wàññil ma télé bi tuuti, baalal ma. Anti bàjjen ku yor remote bi kon bàyyil kooku, kooku kat yuuxoom bi dafa fort di. Yaa ngi dégg? Médecin yeeg avocat yi dañu jël ay année dem jàngi, jàng xam-xam bokkut ak ki nga xam ne da nga toog tëdd ba nelaw, xëy benn jour rek yeewu ne dama am xam-xam di woo nit ñi.
Médecin bu fajee nit mu dee, c'est normal, parce que dafa jàng xam-xam, te xam-xam bi mu jàng, c'est pas quelque chose loo xam ne c'est 100% wala 1000% obligation dafa war a faj mu wér. Sëriñ bi nag moom dafa yeewu di woote ni Yàlla moo ko may xam-xam. Ni nit ñi di wóoloo sëriñ ba, duñ ko wóoloo médecin. Ni nit ñi di wóoloo sëriñ ba, duñ ko wóoloo avocat, parce que yow da nga ñëw wan nit ñi ne leen maa leen sutur lees, Yàlla dafa def ci man loo xam ne defu ko ci yéen. Man jàngiwuma, defuma dara, dama tëdd nelaw rek yeewu, Yàlla may ma xam-xam, wala fii laa jaar, comme ni ko waa ji waxee. En tant que sant Mbàkke, nga ni bene nga jàngee. Xam nga dañuy yéeg di defar seen der far yàq seen der. Yow yaa ngi sant Mbàkke, tudd sa turu baay, ne Mbàkke Mbàkke nga bokk fu baax, neewoo Arabie Saoudi laa jànge, neewoo Jidda laa jànge, nga yéeg ne maa ngi jàngee Inde ak Bene. Ba pare naan Inde ak Bene, boo demee fekk fa borom xam-xam boo xam ne amul fu mu dëkk, amul lu mu lekk. Par la force du am lu mu lekk, parce que foofu dañuy xërëm.
Ki naan kale lu mu yëy kemb.
Mani wayara rek yow, seetkat bi nee na la di nga am beneen doom bu góor bu nekk ci yoon bi. Waaw, wayala rek, amul benn problème.
Daa am kuy laaj kale lu muy yëy, xam nga loo def ñu wax.
Yéyal rek sa Yéyal rek yow.
Moo tax ma ne ko kemb.
Démb ki duggoon seetal la, nee na beneen doom bu góor dina ñëw. Yaa ngi dégg?
Mbaye, gaawal waay.
Tey duma gaaw, may ma. Ma ni tey boo toogee yow nga ni bene nga jàngee, di jéem a dal ci sama doom ji tin sokola, ne li mu wax tegu ko ci yoon. Man bene laa jàngee, Inde laa jàngee, waaye ci say biir wax toroxal nga sa bopp te waxoo ko, parce que nee nga dangaa dem jàng naka la ñuy jëlee mala buy dund suul ko. Loolu ku ko xam-xam ni xërëm la. Te ku dugg sa paas bi gis la ak say ndomb, nga mel ni jaaykatu laxas, mel ni jaaykatu laxas, di nga xam ne yow mii benn ga nga jàngee rek moom nga ñëw di ko indi. Yaa ngi dégg? Sénégal nag Yàlla moo leen a yee junni yoon, waaye comme que ñoom ay dof lañ te dafa bari ay dof, duñu yeewu. Moo tax sëriñ si jóg. Man sëriñ si dama ànd ak ñoom de. Xale cëriñ ci ndaw si, cëriñ si, tuddewuma leen sëriñ, cëriñ, xale cëriñ si, cëriñ su ndaw si, dama ànd ak ñoom parce que dañoo ñëw gis population bu dof, gëmunu Yàlla, wóoluwunu Yàlla, xamunu Yàlla, yor seen xaalis, amuñu fuñ ko dugal. Bu ñu jaaxlee duñu woo kenn, duñu xalaat Yàlla, dem fekk cëriñ su ndaw si ñu lekk leen ba mu jeex. Dama ne cëriñ si nañ gën a yokku. Dugg leen ci TikTok bi ngeen nax sénégalais yi, lekk seen xaalis ba mu jeex, parce que ay dof lañu. Tey seen yéen cëriñ si tey bu doon faj gi ngeen di wax, toog naan da ngay faj ak faj naa, faj naa, ma ne bu ngeen mënoon faj tey jii sénégalais du ñu feebar. Réew bi gën a ëpp ay malaat ci Afrique mooy sénégalais yi. Réew bi gën a bari malaat ci Afrique mooy sénégalais yi. Amoo benn dëkk booy dugg ñu taal tere yi nga gis borom biir bu toog bu neewi naan dama feebar. Amoo benn dëkk boo dugg ñu woo ba Dakar Buzz naan la sama bët bee ngi tuuru, dama war a faju ji. Ñaata malaat moo nekk Sénégal? Boo demee hôpital, buntu hôpital yi sénégalais yaa ngi fa, ñoom ñëpp feebar, amuñu ku leen faj. Barke alxuraanu karim, bu ci benn sëriñ amoon xam-xam mën a faj, day faj ñëpp, ñëpp lay faj. Mënuñu dara. Na ma ko waxee woon ca ka ñëwoon indi nëtëri bi ak zi bisaab beeg zi di tax bi ak caakiri bi di ko këpp nit ñi naan leen bolo bolo saa yaa, bili bili saa yaa, kilimili saa yaa, nit ñi di daanu. Noonu rek la. Sénégal dëkku làmbi golo la, ku jug daanu golo yaa ko moom. Da ngay muus rek. Man tey bu ma neexul léegi ma yeewu ne sénégalais yi damay faj, barke alxuraanu karim, ñu woo ma fii ci Amérique di ma yónnee seen xaalis. Dëkk bi da ngay muus. Soo muusee rek bokk ci arnaqueur yi, lekk seen xaalis. Waaye sëriñ bu mën doo fayeeku. Li tax ma ne sëriñ bu mën du fayeeku, li tax ñu naan avocat bi da nga ko war a seet, avocat bi da nga koy nangam. Gis nga sëriñ bu mën dëgg, Yàlla may la xam-xam, doo dem di fayeeku, parce que booy faj nit da ngay dem nga faj ko te Yàlla tax, parce que payum Yàlla moo gën payum nit. Ñi Yàlla may dëgg dëgg dëgg, mu leer leen ni Yàlla moo leen ko may, du njabar du dara, xam-xam bu leen Yàlla may la don. Barke alxuraanu karim, soxla wunu xaalis. Mooy waral nga daan dégg ñu naan la sëriñ bi ngay dem di ko seeti day amul fu mu tëdd, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, parce que kooku wóorul xaalis. Li mu bëgg mooy fayug Yàlla, nga ñëw mu sang la ba nga fet. Am na sëriñ yoo xam ne da nga daan dem ñu ne la dërëm laa lay seetalee.
Wala dërëm laa lay fajee, ñu teg dërëm bi faj la ba nga wér. Yow yaay jékki-jékki ñëw taalaat sa oto, fekk leen fa ñu nekk, nga indi ay ceeb, indi ay lépp jox leen. Waaye sëriñ boo xam ne bala ma lay faj mu ne la 500 000, bala ma lay faj mu ne la 1 million, yëkkati ay zi di tax zi wu buy, zi wu karasol, ay boole ko nëtëtu bëggëj, lu ne mu jaxase ko, fekk laak sa maladie, dolli la maladie. Am na malade yu bari yoo xam ne dee nañ te sëriñ yi ñoo leen rey. Suñu gëmoon Yàlla rek, yam ci hôpital rek, docteur yi dinañ leen faj ba ñu wér. Waaye ba ñu seeti jee sëriñ, la ñu leen jox ñu naan ko moo yokk seen feebar ba ñu dee. Waaye réew mu mel ni Sénégal nag, loolu war na faa mën a am parce que du dëkk yoon. Ba pare ñi juddoo Sénégal, gouvernement bi faalewu leen, amuñu ñu leen xeexal parce que jàppewuñ leen ay nit, ay mala lañ leen jàppee. Fii doo fekk xaj bu feebar ci dëkku tubaab yi nga naan danga koy gili-gili saayaak koromoro saayaak mboro mboro saayaa. Amu fi. Bu xaj feebaree, hôpital la koy faj. Feebar sëriñ du ko faj, feebar hôpital la koy faj. Bu doon sëriñ day faje, kon tubaab yi teg seeni xaaw di sange ka di raxasee ka di nangam. Feebar yi ngeen di faj kay mooy yi ngeen xam ne yéen a ko teg nit ñi, parce que Yàlla dafa may tubaab yi xam-xam, may nit ku ñuul xam-xam. Yàlla jël tubaab yi jox leen xam-xam, jox ko naar yi. Ñoom tubaab yeeg naar yi seeni xam-xam ñu koy xalaat ci lu baax, di ko utiliser ci lu baax. Nit ku ñuul nag di jël xam-xamam di ko def ci lu bon. Nit day feebar sax far nit moo ko liggéey ba pare dindiwaat liggéey boobu. Ñun problème boobu la ñu am. Am nañu xam-xam de, tubaab yi gënuñu ñoo muus, tubaab ñi ëpp ñoo ñu xel, tubaab yi gënuñu ñoo yeewu. Waaye tubaab yi dañoo jël seeni xam-xam jubal ko ci lu baax, di defar, di développer, di defar loo xam ne day jëriñ àddina. Nit ku ñuul nag jël xam-xamam di ci def lu bon. Nit ku ñuul jël xam-xamam di ci def lu ñaaw. Nit ku ñuul jël xam-xamam di fi def kii. Parce que yow mënoo ne sëriñ nga, nga toog, da nga war a toog teg sa sañse bu rafet, nga sol sa sol bu rafet, nga civilisé, am maanaa, set wecc, toog nit ñi ñëw tiim la, ngay ñaanal nit ñi xéewal. Waaye bala ngay mën a kii, nga teg say béjjën, teg say xaaw, di jël deret ji di rendi, di toroxal mala yi, di wane ni man mii kat, di pour tiital nit ñi. Problème bi loolu la. Naxaatee fi am. Waaye yéen sëriñ yi, maa ngi seen ginnaaw, ni leen Ahmed Cissé bootee. Ahmed Cissé mooy seen papa, waaye maay seen bàjjen. Nax leen Sénégalais yi, def leen lu leen neex.
Wax bu jub, wax bu neex ak waxi dëgg bu am njëriñ du benn. Sénégalais nag, wax ju jub fu mu ko déggee ne dëgg la. Wax dina jub te du doon dëgg. Wax dana neex te du doon dëgg. Lii ñuy wax mbiru sëriñ si la. Su fekkee ne nit ñu ñuul ñi dañoo bon, sëriñ yi seen xam-xam yi dafa bon. Bombe nucléaire tubaab yi yaa ko defar, te li muy yàq ci àddina benn ku ñuul musu koo yàq, sëriñ musu koo yàq. Àdduna ba mu commencé ba tey, lu bon lu fi tubaab def, nit ku ñuul defut ko, du ko mën a def. Nit ku ñuul musta jàpp tubaab jaam, tubaab a ko doon jàpp jaam. Nit ñu ëppee njëriñ ci def lu baax leen, ñu gën lee bon 100 000 yoon. Bomb ba ca Japon, ay tubaab a ko sànni, américain yi ñoo ko sànni woon Japon. Ukraine la ko Russie di def, américain yëpp, tubaab yëpp di ko seetaan. Kon mbir mi, débat bi du nit ñu ñuul ñi dañoo bon, tubaab yee baax, demul foofu. Tubaab buñ la fajee it dinañ la jox sa facture. Boo ko mënta fay, keneen a koy fay, waaye facture dinañ la ko jox. Kon débat bi du foofu, débat bi ci sëriñ si la. Man li ma wax, avocat yi dang leen di fay xaalis ñu bàyyi la prison, boo leen woowee duñ la jël, ba boo génnee ngay mbëkkanteeg ñoom te doo dem fen. Dama ko dund, gis ko. Ñeenti avocat la ransale, ku ne ma tëgg la million, maanatu moo ko fay muy 4 millions, ndax amoon naa ko, mën naa ko te xaaruma kenn. Benn ñaari avocat ñoo ma liggéeyal, maître Aïssata Sabara, Babacar Cissé. Yeneen ñaar ña dañoo dem, ba tey gisuma leen. Ku ne suma 1 million. Ma dugg ci kaso bi, fekk fa ay jàmbur yu innocent ak ñu def fay ay avocat, jàppalewuñ leen, waxuñ leen, faalewuñ leen. Ba ci Amérique gii da ngay am sa avocat pour mu doxal la sa case te du la taxaw, du la dimbale. Yaay mujj di informer avocat bi. Àdduna wërngal képp la. Man li may wax du luñ mën a dindi. Beneen ba ca des, ba tey ñu ngi jaawale sëriñu tarixa, sëriñu diine ak sëriñu lasaraar. Sëñ Muntaxa mun sañuta laaj. Sëñ Muntaxa dafa toog palaasu jàmbur, palaas bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko moom, sañu caa laaj dara. Loolu foofu du débat bi. Waaye sëñ Muntaxa nag bu génnee dem këram lasaraaram nga bëgg ko, bu la laajee da nga koy jox weexal, bu la laajut da nga koy jox weexal. Weexal mënta ñàkk ci mbir, Kuñ na am di nga tàllal sa loxo. Comme géwél la lay woyaan te doo ko mën a ñàkk may, rawatina sëriñ bu lay bindal te doo ko jox. Bañ sëriñ nag weesuwul bul laaj dara, mais sa temps bi nga war a am pour jàng alxuraan, war koo naafi la, war koo bay, war koo toppatoo sa njaboot, bàyyil temps boobu yëpp bindal ma man suma soxla, lu ma am jox la. Mbata xaj kenn du ko fi nangu, du fi am. Beneen ba ca des, man lii concerné wu ma, ndax du suma métier, du suma liggéey, teralu ma. Kon su ma ciy défendre, la cay dëgg lay ànd ak nit ñi, la cay fen ma seppi ko sànni. Encore une fois, kenn mënu fee critiquer sëriñ, du Pape Mbaye, du ñeneen ñu fi yéeg critiquer leen ci xam-xam, ndax xam-xami sëriñ bi amuñ ko, xamuñ ko, mënuñ leen caa critiquer. Jëf yi la ñuy critiquer, te jëf yi buñ bàyyee sëriñ si dem ci lislaam. Man jullit laa, maa ngi fen, waaye taxut lislaam fen. Man jullit laa, maa ngi naan sàngara, taxut lislaam naan sàngara wala mu dagan. Man jullit laa, maa ngi juutu ñu may laal, taxut góor jigéen baax. Man jullit laa, maa ngi njaaloo, taxut njaaloo baax. Kon buñ bàyyee sëriñ si rek, jullit ñi rek mën nañoo critiquer ci ñoom lu bari, waaye wallahi taxut lislaam bon. Man lii laay défendre. Waxuma sëriñ si ci TikTok bi dañoo baax, waaye dama ne dem TikTok taxut a ñàkk doon sëriñ. Waxuma sëriñ si amul dóorkat, nee naa la koo fi teg ne moo mën nit dina la message roon na la mu ma ameel xaalis. Amul kii, amul kaa, amul ka ca des. Beneen ba ca des, tey nga nekk Mbàkke Mbàkke terewul la tax a dem benn jàngi xam-xam. Sëriñ Tuubaa dem na Sarsara, lu ko fa yóbbu woon? Jàngi xam-xam. Lu mu doon jàngi? Turu Yàlla, ismullaahil azam. Ba ko arab bi jàngalee ba Sëñ Tuubaa fay ko ba jox ko buñaa mu nëbb ko, yonantoo ko feeñu na ko tur bi li manqué. Lu Sëñ Tuubaa doon uti Murtani? Ismu moo ko fa yóbbu woon. Kon kii dem benni sant Mbàkke, lam sant Mbàkke la xam ne Mbàkke Mbàkke sas la bu dem jàngi xam-xam. Te gàllaaj rab bu ñuy sul ci suuf, billahi wallahi tallaahi du xërëm. Xam naa ko bu baax, maîtriser ko bu baax, li may wax dama ko xam, loolu du xërëm. Ndax bul fàtte ne Yàlla miy dundal rab ci kaw moo dundal rab ci biir géej gi. Yàlla moom mooy bind, mooy dundal rab ci biir suuf si. Turu Yàlla la nga def ca la nga cee def, dugal ko ci suuf si, du dee. Ndax lay tax muy dund yaa koy wirda. Boo fa nekkee ay fan ba pare nag ngay xam ne la nga doon def baax na, nga avancé. Loolu du xërëm. Xërëm yéene la. Pour ma wax lan mooy xërëm, xërëm yéene la, yéene. Sa téléphone bi mën naa nekk xërëm. Tey bis boo yéene woon ne téléphone bi lay jaamu rek, xërëm la. Kaaba gëlee ci Màkka suuf la te du xërëm, ndax yéene wuñ ko, dañ koy jublu ngir jaamu Yàlla. Nga teg sa njaq di ko tuural soow, gëm ne soow soow la, njaq njaq la, du xërëm. Waaye foo gëmee ne mooy Yàlla rek, xërëm la. Wa zaqal baatilu faqul jaal xaq wa zaqal baatilu innal baatila kaana zahuqan. La yonantu doon ramasser xërëm yi, xam ne lan mooy xërëm. Intention mooy doon xërëm. Sa sëriñ bi mën naa doon sa xërëm. Nga dem gëm Cheikh Ahmed Cissé, gëm ne mooy Yàlla. Cheikh Ahmed, maa ngi lay ñaan nangam, maa ngi lay nangam. Cheikh Ahmed sa xërëm la. Kon loolu du xërëm. Li ma bëgg a wax mu gudd mu gàtt mooy ni ñu ŋànkee sëriñ si di leen bàcc bàccee ka wax, wallahi mën neen koo ŋànkee docteur yi. Da ngay dem hôpital, docteur war a aaye garde, toog di wax WhatsApp ak jëkkëram, di appel vidéo, di nelaw. Neen tibb yooyu, loolooy danger, loolooy gravité, parce que kooku la ñuy fay alalu réew mi. Beneen ba ca des, métier moo fi jël, métier moo fi jël Californie ak bu mu mën a doon, du journaliste, métier yëpp, ah, du premier ministre, du député, du dara, lenn jaarul ca yoon. Mais toujours sëriñ si ñooy kumba yi amut ndey. Suñuy cott ñoom la ñuy cott cotte, bu ñuy dóor ñoom la ñuy dóor, bu ñuy wax ñoom la ñuy wax, ba pare mujj maasale leen, bonal leen. Ma wax leneen, feebar sëriñ daf koy faj, parce que nature mooy faj. Tubaab mënut laa faj ci benn feebar lu mooy ci nature la dem, amul. Nature boobu tubaab bi jël, moom dafa jàng laboratoire jaarale ko ci. Léegi sëriñ bi nag amul laboratoire, moom nature bi niñ koy defee la xam. Su la ko defaralee ci gaañu, takk ko 2 fan mu wér. Mais tubaab xamut loolu, da koy jël def ko Dettol, def ko nangam, def ko nangam, fomp. Ñaar yëpp xam-xam la, lii yëpp benn la. Moom la ñu Yàlla terale woon ne wa alama adama asmaa kullaha. Ginnaaw bi mu laajee malayka, ñu ne ko subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Xam-xam boobu nag tubaab bi dafa am nu mu koy doxee. Ku baaxal bu tubaab, bonal bu nit ku ñuul.
Xamadi wala réew wala jàpp rek.
D'accord, léegi.
Ku baaxal, bala ma daane rek.
Waaw.
Ku baaxal bu nit ku ñuul bañal tubaab bi, réer la jàpp. Suñ mag ñi duñ daan dem hôpital kali ñu ne piqûre day reye parce que xamuñu woon. Mais man tey bu ma feebaroon, sëriñ toog, hôpital toog, man Cheikh Ahmed Cissé tànn naa dem hôpital suwaa la, mais que dem sëriñ taxut koo ñàkk a xam.
Léegi.
Donc moom lii rek laa doon leeral.
Ahmed Cissé, boo gisee ñu def live bi démb ak tey, mooy ñun sax dañuy toog di répété boobu ba léegi naan sëriñ, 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 sëriñ. Ñun sëriñ yi taxu ñoo wax, parce que bu ñu nee sëriñ mooy ñii di topp Yàlla, ñii di kennal Yàlla, ñii di ñaan Yàlla direct, Yàlla di nangu. Ñooñu ñooy sëriñ, te ñooñu tooguñu ci TikTok bi. Ñiy toog ci TikTok bi nañ leen tuddee les charlatans. Ñooñu ngay dem seet ci TikTok bi, ñu ne la demal ci bàmmeelu sàngam nga suul fa sàngam. Boo demee ci sëriñ bi nag, du la sant nga suul ci bàmmeel. Sëriñ mooy comme nga ne maam borom Touba sëriñ la, nga ne sëriñ Saaliw Mbàkke sëriñ la, nga ne sëñ Muntaxa Mbàkke sëriñ la, sëñ Mansour Sy borom daara ji sëriñ la, sëriñ Abdul Aziz Sy Dabaax sëriñ la, sëñ Mbay Si Mansour sëriñ la. Kenn ci ñoom doo ko seeti wax ko sa soxla ba mu ne la demal nga suuli ji nen wala yax bi wala lii ca bàmmeel ya, doo ko dégg. Kenn ci ñoom doo ko dem wax ko man dama nekk ci jafe-jafe, mu ne la demal nga jël nen sotti ko ci pénc sàngam wala ci àngal koñ sàngam, doo leen ko dégg. Ñooñu lu ñuy wax mooy dañu lay ne tàllalal ñu ñaanal la. Mu ngi ci Alxuraan, saar ban mooy mën a faj bopp buy metti, saar ban mooy tax booy gént gént bu bari lii ngay tari, saar ban mooy tax booy tukki nga def ko, xëy na Yàlla musal la ci accident, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais ñii ñëw toog ci TikTok bi laa lay wax nii, ñooñu ngay contacter, nga ne ko man sama wujj bi daf ma sonal, mu ne la loolu maa ci gaaw. Nan laa ci gaawee? Demal jënd kaani, demal jënd carotte, demal jënd lii, nga ñëw dëbb ko, ma am lu ma la ci defaral, wujj bi fa lay jaar muuma. Ñooñu nu ñu def ak Yàlla? Te ak a bari Sénégal, te ñooñoo toog ci TikTok bi, ñooñu ñoo ubbi seen mbaar yi def ko Pikine, Caaroy, Yëmbal. Ñooñu ñooy ñëw di la faj nag, di laal say ween, di la tëdde. Duñu ay sëriñ, c'est des chasseurs de primes. Lu leer laa la wax. Ñoo tilimal diine l'islam bi ba tey da ngay gis sax sunu mbokku chrétiens yi jékki-jékki naan lii mooy sëriñu Sénégal. Amul benn mbokku catholique buy jékki-jékki naan lii mooy sëriñ Sénégal, ndax gisul maam Abdoul Aziz Sy di def lu ko lu bon di ko wax.